Ñu gis peut-être gouvernement bi ak jëwriñ bi yor wàllum commerce, communication wala waxtaan yi nga xam ni ñu ngi koy amal amaana ak pays frontaliers yu demee noonu, mais ñoom gisuñu ci seen présence, te loolee nag amaana ñu ngi ci interpellé gouvernement bi ngir ñu mën leen ci bàyyi xel. Ba
Comprendre bu baax question bi.
Muy liggéeykat yu Confédération nationale des travailleurs yu Sénégal yi, muy CSA yi nga xam ni boobaak léegi dañuy amal ab manifestation. Li ko waral mooy gouvernement.
CSA wala CNTS?
CSA.
CSA, ok.
Waaw, li ko waral mooy gouvernement bi ak en tout cas jëwriñ bi yor wàllum commerce, maanaam dañuy amal ay discussion, ay waxtaan yoo xam ni peut-être ay pays frontaliers la ñuy am seqal waxtaan ak yooyu, mais ñoom gisuñ ci seen présence. Loolu moom moo tax nag amaana ñoom ñu bëgg ñu intégrer leen ci à ce que luy mën di xew lu nekk ñu koy daal di am.
Xam nga, boo tuddee CSA, ñoom ñu dem ba egg ci benn niveau boo xam ne dañuy demander pour ñu intégrer leen ci yenn ci ay rencontres yu ay liggéeykat di seq ci Afrique gi féete sowu jant wala confédération africaine. Mun nga poser ay questions ni y a problème, parce que CSA bu ndam si Yàlla sa Iba Ndiaye Diadji, nit musta def ci liggéey wala syndicalisme te intégré woo Iba Ndiaye Diadji ci biir. Wax dëgg Yàlla, CSA bokk ci seen centrale syndicale yi gënoon a ngand Sénégal, yi gënoon a am poids, yi doon joxe seen xalaat. Mais c'est que xam nga yenn syndicalistes comme ay Mamadou Diop Castro, comme ay Iba Ndiaye Diadji, comme ay Cheikh Diop CNTS FC, comme ay Ibrahima Sarr, dañu dàq syndiqué suñu syndicaliste tey. Tey suñu syndicaliste tey pratiquement dañu saf lool politique, ndax ku nekk am nga foofu féete ci wàllu politique, ñu bëri bokk ci ñoom. Alors bu njëkk Iba Ndiaye Diadji, ñoom dañu doon préférer sax militer ci benn parti boo xam ne dafa am idéologie boo xam ne dafa jëm ci wàllu gauche, c'est-à-dire ñu dem PIT wala LDMPT wala AJPADS wala MRTS yu mel noonu, mais du ñuy sax jege parti pouvoir bu fekkee nar nañu dëgg-dëgg syndiqué. Te politique boobu daawul xejj ci seen doxalinu syndicat. Mais toujours ñoom lañu doon prôné di ko incarné mooy am na ñu koy def ba léegi nag, am na ba léegi ñoo xam ne ci loolu, comme Cheikh Diop. Cheikh Diop, saa boo ko déggee mu wax ay liggéeykat yu nekk ci secteur pétrole ak fu mu mën di doon nag, moo xam SAR, moo xam port, moo xam ci station yi, foo dégg Cheikh Diop mu wax, am na couche bu muy défendre ci ñiy liggéey ci secteur pétrole, parce que dafa dund génération bële en tant que syndicaliste, dund génération bi. Ibrahima Sarr pareil. Tey xëy na ñoom li ñuy incarné ci wàllu idée ak âge bi ñu commencé jël, waxuma Ibrahima Sarr jeune bu poste, Ibrahima Sarr, maa ngi fàttali turu syndicat am. Ñooñu dañu doon, c'est-à-dire dañuy xeex cas par cas. Li journalistes yi taxawee tey, noonu lañu doon taxawee ñoom. Par exemple ñu ni gaaru Baux Maraîcher am na un tel problème, du ñu jóg yuuxu ci rajo yi de, dañuy dem déglu les partis, déglu ñii, déglu ñii, déglu ñii, recadré waat leen. Bu demee ba xam ni am na ñu ñuy bëgg a sacrifier, ñu taxaw défendre leen, xeexal leen. Loolu moo taxoon d'ailleurs ñu doon wax confédération wala ñu doon wax intersyndical.
Syndical.
Parce que day am yeneen syndicat yu bëree bëri yoo xam ne dañuy bokk ci biir. Tey boo jëlee CNTS, boo ñu waxee syndicat transport, da nga naan Alassane Ndoye moo ko jiite. Mais ñaata syndicat transport moo am? Alassane Ndoye CNTS la bokk, Gora Khouma dafa jiite syndicat beneen la bokk, sama waa ji nu mu tuddee tam dëkk Guédiawaye, beneen syndicat la jiite. C'est-à-dire même milieu transport dafa bari ay syndicats yu bootu ci yeneen confédération wala yeneen centrale syndicale. Donc bu fekkente ni bii syndicat bu toll ni CSA dafa dem ba tey mu dese ko muy demander pour ñu koy boole ci waxtaan yi ñuy waxtaan ci doxalinu liggéeykat, nga xam ni ñoom war nañu redoubler waat effort pour mën a porter waat syndicat bi, yóbbu ko fi ko ndam si Yàlla si bàyyi woon di Iba Ndiaye Diadji. Am na yoo xam ne ci wàllu syndicalisme kenn du la ko xeexal, yaa koy xeexal sa bopp. Yaay marqué sa présence, yaay marqué sa existence, yaay marqué autant de démarches yoo xamante ni bi war nga koo def pour.
Pour yow nit ñi reconnaître la, nit ñi bàyyi la xel, nit ñi bañ la fàtte. Tey boo jékki-jékki ni damay tànn ay syndicat, xëy na ñu bëri mun nañoo seen xel mën naa bañ a tëb tëb dem ci CSA. Waaw, seen xel, ñu bëri seen xel mën naa bañ a tëb tëb dem ci CSA. Mais tey li leen di delloo si waat foofu, seeni ay démarches dong lay doon. Souvent nag ci wàllu tànnateef yi, man ak yow Khalifa dañuy ànd, nga nekk benn leader bu ñëpp xam, après nekkatoo fi, ñu jël syndicat bi jox ma ko. Fekk na man mën naa nekk kuy accompagner nit ci xeex, mais mënuma diriger xeex. Loolu dafay am. Tey Ousmane Sonko bi mu créé Pastef, wala bi ñu créé Pastef, noonu laa ko mën a waxee, bi ñu créé Pastef, parce que ñun ñëpp ñoo ko bokkoon créé ko, am lu ñu gëm, am lu ñuy défendre, am fu ñu bëgg a yegg. Mais kan moo jiit, kan moo porté woon combat bi? Tey boo écarté woon Ousmane Sonko, boo ko écarté woon, Pastef mun naa bañ a nekk ci pouvoir pour toute la vie. Nañu waxante dëgg, képp ku falu Pastef, Ousmane Sonko moo la fal. Mais loolu namu teefu Yàlla la. Léegi nag leader boobu boo ko dégagé tey, kii topp ci moom day mel mel lu ni moom, waaye du doon moom. Day mel mel lu ni moom, waaye du doon moom. Ci noonu nag la ñuy juume yenn saa yi ci tànnateefu yi am ci syndicat yi. Da ngay ànd ak benn leader ci benn combat ba ñëpp xam ne yow combattant nga, mais bu diriger jotee doo mën a def comme ni kële doon def, parce que appréciation bi nit ñi am ci gestion yi mooy wuute, wala ci personnes yi moom mooy wuute. Moo tax ndam si Yàlla si Iba Ndiaye Diagne, kenn du moom ci wàllu syndicalisme. Moom nga gis nga Mamadou Diop Castro, fan yii passé am na benn rencontre syndicale bu ñu ko invité woon. Bi mu ñëwee participer, da ngay gis ni kii discours bi muy génne, xoolal li coow li bëri bëri ren, syndicalisme yi, syndicalistes yi war nañuy fexe ba di xeex xeex boo xamante ni bii pouvoir d'achat. Ñoom toujours li ñuy xool mooy pouvoir d'achat. Dëkk bi lu mu ñàkk-ñàkk, liggéeykat bi war naa am lu mu joxee dépense. Voilà la réalité. Te loolu mooy doxalin wu maandu woo xam ne toog muy dox dootu fi am, toog muy dox dootu fi am. Ndam si Yàlla sa Yàlla ko Yàlla yërëm, Ibrahima Sène daf ko daan wax nii: fii ak politique arrogance bi Ablaye Wade dëkk njabootam di incarné Sénégal mu ngi fii, dëkk bi du ñu bàyyi di sàcc alalu nit ñi, parce que kenn ku nekk da ngay foog ni boo faloo da ngaa war di tedd, war a soppi melokaan, soppi doxalin, soppi xarit yu bees, soppi lieu de fréquentation. Ibrahima Sène wax na loolu ba tey, yal na ko Yàlla yërëm. Da ngay gis ni même moom bi ñu jàppalee Macky Sall ba ñu nekk ci nguur gi, malgré takkatal ndomba tànk yi ñu am, mënoo gis ci moom benn changement. Ni mu ko doon waxee noonu la ko doon incarné. Te bokk ci cadre yi nga xam ñoo jëkk qualifié ci wàllu agronomie, ñëw fii Sénégal def ay liggéey yu ama am solo. Nguuru Abdou Diouf sonal leen, xañ leen ay poste, écarté leen. Mais ñooñu, génération yooyu, fekkontoon ne socialiste lañ leen accepté woon, ñu ngi ne Sénégal weesu na fii mu toll. Liggéey di tedd ba ñu liggéey di sàcc, wala jël alalu askan di ko sàcc ba noppi te sax liggéeyoo. Moom lañ doon xeex, ñoom Ibrahima Sène PIT, Amath Dansokho, ñoom Abdoulaye Bathily LDMPT. Xam nga ni LD bii doon ragal Macky Sall ginnaawam du LD bi Abdoulaye Bathily jiite woon. Moo tax ma la yëf yi, tur bi am na solo, mais personne bi koy incarné moo ëpp solo. Xoolal Abdoulaye Bathily, jiite parti, nekk ci opposition, jàppale Abdoulaye Wade mu indi alternance 2000, fan la nekk ministre, nga xam ne kii mënul dëppoo ak moom, sa xam-xam permettre la nga génn dem ci institution internationale di liggéey, di veiller ci Sénégal. C'est très important. Bi Macky Sall bi affaire yu ñàngee, bokk na ci njëkk yëkkati ay discours dëgg jëmale ko ci Macky Sall, parce que moom loolu la gëm. Moo tax loo ci gis, il est honoré partout, Abdoulaye Bathily, partout, parce que loolu la xam, noonu lañ ko tàggat ci wàllu politique. Idéologie parti yooyu nag ak idéologie syndicalisme dafa dend te niroo. Boo doxalee noonu rek, yow sa syndicat mun nañu ko bañ a fàtte, mun nañu ko bañ a soofantal mbaa ñu ginnaawal ko ci yenn ci action. Donc am na benn considération boo xam boo ko amee, c'est à toi de revoir ta copie pour xam pourquoi mu demee ni tey te nga marqué woon benn existence bu am solo ci biir société bi.
Voilà, justement mu ngi noonu. Beneen muy en tout cas Samuel Sarr.